Bés bi nag, lu tax ma toog fii ni nekkul dara. Soo moom moo fekk may romb nii, xam nga temps yi grève bi bëri na ci dëkk bi. Grève bi ni ma ko gisee nii, ñun grève ñun dañuy ñëw duñu génne yeneen élèves yi nekk si yeneen écoles yi, comme genre ay CEM Grand Diourbel, ay lekk, ñoom ñooy grève. Ndax lu ñuy grève nekkul ne ñoom dañuy grève pour noonu, dañuy grève pour ñàkk prof. Gars yi ñoo war a dimbale gars yi ñu am prof.
Mamadou la Diop Faye, je suis élève en classe de terminale lycée Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Ah, grève bi moom rafetlu wuñ ko. Certes gars yi dañuy grève pour une bonne cause, mais nekkul lu baax ci ñun élèves yi quoi, ndaxte xam nañ ne année yi fi jot a weesu nekkul ay année stable. Kon su nekkee te ni la année bi dina la terminer moom, mooy loolu du baax.
Tudd Baye Saliou Diagne, maa ngi jàngee lycée Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Mais temps yi tamit cours yi chaque jour presque grève day am, parce que booy dañoo manqué ay prof aussi. Te grève bi tamit ñun baaxul si ñun, parce que ñu ngi nekk classe d'examen, war a def bac ren. Xam nga buñ grévé tamit ne tax suñ programme du àgg, affaire yooyu noonu. Waaw, ak politique bi tamit ni mu demee nii tamit, ñooy xalaat que ne année bi mën na metti si ñun quoi.
À cause de.
Ni ma ko gisee, parce que mooy baaxul si ñun élèves yi, parce que tamit war nañoo mën a am niveau bu baax nga xam ne examen bu ñu demee dañ siy mën a génn facilement tamit.
Bëgguñu lool de, waaye tamit moom grève ni mu tàmbalee xeeñagul neex daal, ndaxte nekkul lu ñuy rafetlu. Te niñ jugtee nii, su nekkee ni lay jógee at mi mooy loolu noonu, dinañ ci am ak tiit. Ñu ngi ñaan Yàlla ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a saafara mbir mi ñu teel ci wax balaa muy teel ëppi loxo quoi, ndaxte baaxul si ñun ñi nga xamante ne ay élèves lañ te dañoo nekk classe d'examen.
Jàng bi dina am, mais comme ni mu commencé nii tamit gisaguñu suñu bopp tamit. À chaque jour ñooy grève tamit, xam nga loolu tamit baaxul si ñun quoi. Ah, xanaa di lancer que waaw, ñu jàppale ñi amut ay professeur, ñu jàppale leen ñu am ay prof mën a def cours nice tamit, ñu may ñu ñu àggale suñu année si jàmm.
Jàng dina am ci benn côté, jàpp naa ne jàng dina am, ndax jàng nag pour mu am nag ça dépend ci état bi. Moo tax jàng am, ñoo war a dimbale élèves yi. Am na ay élèves yi nga xam ne ay bonne volonté la, dañ leen war a dimbale pour ñu jàng. Di nga lii yombul quoi. Yow 7 heures xam nga sangu, def lépp li ngay def, nga dem école jàngoo, loolu neexul ci xol. Am na ñu bëri ñun ñu ngi mititlu loolu en tant que élève quoi. Xam nga loolu neexuñu. Nañ jàppale booy ñu am ay prof, ndax lii métti na quoi. Ndax ba école tijjee ba tey am na ñoo xam ne privé ñu ñuy raw, privé ñu ñuy raw. Li moo tax ñëpp ku nekk bu amee sa doom di ko jéem a yóbbu privé, pourtant public baax na de.
Doo jàng te loolu noonu rafetlu wuñ ko daal. Bu ñu sañoon ñu saafara professeurs yi ci nu mu gën a gaawee, ndax ñëpp mën a delluwaat jàng, kii ñu am kii bu stable, ñu am année bu stable.
Xanaa di lancer sama morom élèves yi rek ñu gën a góorgóorlu tamit, xam ne réew bi suñu réew la, ñun ñooy dem ba yori ko ëllëg. Waaw,